Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, di wax ne jumaal mubarak, di ñaanal sunu sëriñ, Sëriñ Mountakha Xaadimu Rasuul, mu yàgg fi ak mboolem xalifa bu ne ci réew mi.
Jërëjëf. Yow yaa jiite mbootaay gi ñuy wax Convergence taxawu ndonoy mag ñi. Ngeen bokk ci ñi organiser tey manifestation gannaaw julli juma ca Masalikul Jinaan fi ci Ndakaaru, doxum ñaxtu jëmale place de l'Obélisque ndax kàddu yi Omar Diagne yi mu yëkkati ci tarixa yi, rawatina bu murit.
Waaw, tey jii lañ ko organiser, mu doon loo xam ne nii dañ koo bëgg a ànd ak mboolem jullit yi, ndax ñëpp xam nañ kaddu yi nga xam ne moom mi nga xam ne mooy Omar Diagne mi ngi koy yëkkati jëmale ko ci li nga xam ne mooy tarixa yi nekk, toroxu yi nekk ci réew mi, ca mu doon loo xam ne kaddu yu ñaaw a ñaaw la. Ca ñun sunu njàngat dañoo jàpp ne réew mi, pour li nga xam ne jàmm ji war a mën a des ci réew mi, danoo war a fexe ba sàmm li nga xam ne mooy nono yu fi mag ñi bàyyoon, waaye dañuy sàmm li nga xam ne mooy pas-pasu nit ñi. Ca jàpp naa ni li feeg ñi ngi sàmm li nga xam ne mooy pas-pasu nit ñi, mën noona wax ne réew mi mën naa continuer nekk ci jàmm. Waaye dañoo gëm ne nag réew mi waxtu wu ne ñi ngi jéem a laal li nga xam ne mooy pas-pasu nit ñi, ca loolu dafa bokk danger la boo xam ne nii ca dëgg-dëgg ci réew mi mën naa jur lu ne, ndax ñaar ñooy yàq am réew wala gaaw ci taal am réew, muy affaire religion ak affaire ethnie. Kon yooyu ni ñu koy moytandiku lu am solo la.
Sëñ bi, solo yow, lan moo tax lii nii bi mu commencé ba léegi nii, président de la République, premier ministre, ñu bàyyi kii di Cheikh Oumar Diagne mu nekk ci palais de la République? Parce que quand même ku nekk xam na Cheikh Oumar Diagne yóbbul boppam foofu, te bi mu jëlee, bi mu waxee wax yi, ñëpp dégg nañ ko, métitlu ko. Lan moo tax selon yow démettre wuñu ko, génnewuñu ko?
Xam nga loolu, bala ngay wax loolu sax dafa am lu ko jiitu. Lan moo tax sax ñu war koo mën a fan ci poste bu mel noonu? Ndax nit ki, dama jàpp ne ki nga xam ne xam nga ko, xam ay jaar-jaaram, xam fi nga xam ne yàgg na koo yëkkati jëmale ko ci wàllu tariixa yi, xam ko. Ndax nit ki nga xam ne xamul sax, yaakaar naa ne état bu la ci defal dara, dana am lu njëkk def, mooy ay enquête de mu ko tudd enquête di Moralité, waaw.
Enquête de moralité.
Koo xam ne nag enquête
Est-ce que jar na enquête? Parce que dañ koy dégg chaque jour muy
Moom laa la wax, ñëpp xam nañ ko. Kon ku mel noonu tey bu ñu jëlee poste boo xam ne relation yu bari yoo xam ne ak tariixa yi fan la war a mën a jaar, ndax bu ñu waxee julli yi, 95% yi ay tariixa lañ gëm. Kon gëm nañ ne lu mel noonu moom lañ njëkk posé problème bi am lu tax loolu. Waaye nag gis nañ ne jàngat nañ bi lu mel noonu amee, premier acte bi mu posé muy ci lettre boobu, am na loo xam ne wane na ko. Léegi nag boobu ba léegi si jàpp naa ne pression bi ak nit ñi nga xam ne ñi ngi yëkkati ay kàddu am lu leen naqari, parce que du pression, mbirum tooñ la. Am ci nit ñoo xam ne ñi nga xam ne ay gëm-gëm lan am, am ci lu leen naqari. Kon gëm nañ ne tey gis nañ li nga xam ne am na bërki démb ci directeur bu ONAS ak le ministre Cheikh Tidiane kii, mais ci saase ma nga woon Touba, waaye ci saase la ko lim soin. Ah, kon tey bu lu mel nii amee, mu doon loo xam ne ñëpp jëg nañ taxaw, ñëpp dégg nañ Tiwaawan démb, ñëpp dégg nañ kilifa yi nga xam ne yëkkati nañ ci ay kàddu. Kon gëm naa ne bu fa desee ba pare, loolu li ñu posé question.
Est-ce que le fait que par exemple bu ñu ko bàyyee foofu, malgré lu ñuy wax nii yëpp, est-ce que mun ngeen dem ba xoolaat seen relation avec le président de la République ak le premier ministre?
Ah waaw, loolu kay lu leer na, ndax nit kay ki nga xam ne dafa jàkkaarloo ak i nit, boo jëlee arme aw yat jox ko, yow kay yaa ne ko dóoral nit ñi. Kon ñun nit yaakaar naa ne duñ fi toog di xaar ku ñu dóor yat woowu, di continuer du ñu dóor yat woowu. Gëm nañ ne tamit jàpp na ne am réew it boo ko demee ba yor ko, da nga ko war a yor ci loo xam ne lu lëkkale jàmm la, loo xam ne jàmm jooju day war a mën a sax ci réew mi. Waaye boo demee ba nga xam ne teg nga fa koo xam ne ca dëgg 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 nii nit ñi dundee situation yi ci fan yi, mbir la moo xam ne teguwut fi mu war a tegee.
Moo ne Diomaye ak Sonko dem nañ Touba sukk ci sëñ bi ziar ko de, wala da nga ci gis itam safaanoog ni ñuy doxalee ci mbiru Omar Diagne gi?
Waaw, xam nga ñun ci suñu jëmmi boppam ñu ngi posé question boobu, ndax dëgg-dëgg biñ toogee ak ba léegi si nin dugg yi ci biir kër diine yi ak nin toogee di sukk di raam, parce que damay gëm ne kër diine yi dëgg la am jàpp en tant que ci état lan soxla nañ ko, ndax li nga xam ne mooy seen kilifteef ak li nga xam ne aju ñu ci ñoom. Waaye liñ gën a soxla ci nit mooy ak yëg. Ci yëg googu am na ci ñoom, jox leen cëram. Waaye nag lii ñuul ci soow mi mooy lii am ñu toog na teg boobu léegi waxuñu ak li tax ñu teg ko ci poste bi, parce que nag am na loo xam ne bu continuer danaan demëree la jaale la. Yooyu nag nit ñi ñu ngi ciy xalaat, parce que koo gis ku nekk rek dañoo tàmbalee yem ci Cheikh Omar.
Mais nag bu fi ñu jëmit, ñi ngi dégloo di xaar fi ñu jëmit. Bu fekkee ne liñ ci war a def defuñu ko, bu boobaa nag ñun it dañ ko duutuñu wax Cheikh Omar Diagne, dañuy wax ñoom ñi ko fi teg ñoo ko protégé ba tax muy wëjëkkati kàddu yu mel noonu. Parce que bi mu njëkkee di wax nekkoon Cheikh Omar Diagne, ñu bare bare peut-être bàyyi ñu ko xel sax, waaye fi mu nekk ak place bi mu nekk, ñu bari tey dañ koy gën a bàyyi xel. Te tey dafa am arme boo xam ne mi ngi ci loxoom. Loolu nag duñ ko wàññi ko bàyyi.
Am na ñuy xalaat ni ñoom Diomaye ak ñoom Ousmane Sonko gëmuñu tarix yi, donc seen lépp lu ñuy def dañuy jéem a maslaa nii rek, mais en réalité gëmuñu tarixa yi. Et suñu amee genre bras armé comme kuy chez Oumar Diagne, mun na nekk foofu di jéem a gis nañ ñu ñuy saaga nos marabouts avant les élections, loo xamante ni mosuñu ko gis, et puis nuñ leen di ñàkkalee fayda. Est-ce que yéen a ngi xalaat bu fekkee ni genre projet boobu am na, nu ngeen koy contrecarrer pour ñu?
Waaw, xam nga loolu luñ xalaat la, luñ bàyyi xel la, ndax depuis élection yi ak depuis lu ko jiitu ak ñi nga xam ne tey boo xoolee ni seen kii Facebook ak seen mboolem ci kii ci internet bi, boo xoolee ñi saaga kilifa yëpp, seen photo lañ ciy def. Yàgg naa am ñoo xam ne nii taxawaay yooyu lañ yàgg am, ñu yàgg a wax ne ñoom ñoo ma ànd ci lu mel noonu, ñoom ñuy weddi lu mel noonu. Kon tey bu fekkee ne jot nañ am réew, ñu gis ne ñëw nañ Touba, dem nañ Tiwaawan, dem nañ dëkk yëpp, wane ne ñoom ci seen jëmmi boppam nekkuñu ci loolu. Waaye nag suñu gisee koo xam ne ni dafa yor beneen yet nekk ci seen wet depuis quelques jours, ñu ne ci situation yu mel ni te ñu yàgg caa nekk nag, ah, nit ñi dañuy bàyyi xel lu bari, ndax nag nit ñi li damm seen bëti oom yi demul seen xel yi. Ndax nag ku ñuy jiiñ leneen, bu la séenee nga yor yeeli nangam di ko seeñu, danaan voilà. Kon fii ñu toll it, ñun préparé nañ bu baax a baax, ndax waajal nañ ko démb, tey soogu ñëw.
Pour faire face.
Pour faire face, parce que nag li fi mag ñi liggéey ci dëkk bi, ah, tey ñu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Omar Fouti, Maam El Hadj Malick, et cetera, ñëpp liñ fi liggéey ci réew mi, du nangu 1% wala 2% ñëw yor bokk ñu jox leen ay kii arme ci biir état bi, ñu wàññi ko def face à face ak ñun ci ñi leen fi teg. Bu ñëwee ci ñun ba pare sukkuraam wala yu mel noonu. Bu ko defee yenn kilifa yi nga xam ne ñoom ci seen jëmm boppam xamuñu lan la leen seen maam defal, gëmuñu ko, dunduñu ko, wàññi ko di leen protéger. Parce que am na kilifa goo xam ne sax mi ngi ñuy wax na neen bu leen ci tudd ni Jomaay ni Sonko. Ñun nag tudduñu kenn, ci Omar lan yemagun, waaye nag suñu bët am na fu ñu ko teg. Fi ñu ko teg nag, buñ continuer tamit dañ koy tudd, ndax nag ñii ñu xam ne ñun moom lañ gëm duñ ko yemale, parce que laal pas-pasu nit dafa metti, bokkut ak yeneen yi ay politique yu mel noonu. Nit ki nag boo continuer di laal pas-pasam ca ñu mu teel laa bàyyi xel avant nga cay egg, yaakaar naa ne da nga préparer pour jàkkaarloo.
Lépp nag mi ngi bawoo coow li ci lettre bu moom Omar Diagne, ndax gaa yi ngi naan Cheikh Omar Diagne tudd noonu, du Cheikh Omar Diagne la tudd.
Waaw, dëgg la, waaw.
Moom Omar Diagne, lettre bi mu bindoon di tontu comité d'organisation, commission d'organisation Magal de Touba, jaare ci lettre bu Cheikhouna Mbacké, sëñ Cheikhouna mi ñu dénk wàllu relation extérieure, lankal Touba hôtel ak woto yi ñu waroon a jox ay gan yi sëñ Muntaxa ci màggal gi. Fa la yëfi doore, waaye loola moo tax yeneen jebbi ay kàddu yu mu yëkkati woon. Nee na sëriñ si diggante mu xaram jàpp tam xarit jàpp gàmmu, xaalis bu bon bi dugg ci Sénégal lu ci bëri yéen sëriñ yi yéen a ko fiy dugal, Touba ak Tivaouane. Nee na itam sax jumaay Touba, maa ngi tuub de, nee na am na mandargay franc-maçon. Loolu doo ko gisee?
Waaw, xam nga loolu ni ñu ko gisee, waxi démbam sax, Babacar, am na jeneen wax ju bees yoo xam ne ci presque semaine bi la nekk gannaaw bi lettre bi amee. Bala ñuy dikk ci loolu, gannaaw bi lettre bi amee, ñun ba mu yëkkatee ñuy def benn ndaje pour mu ñëw wax ci benn thème, ba mu dikkee di wax, man ba commencé di wax tàmbali ci Cheikh Omar Fouti, borom xam-xam bu mag la, dama ne ah, kii kat li yëngatu ci dëkk bi moo tax muy jégalu si, xëy na day jégalu si wala muy rectifier li mu def. Ñu ne noonu la, mu ne Cheikh Ahmadou Bamba borom xam-xam bu mag la. Ñu ne noonu la, mu ne Cheikh Mame El Hadji Malick borom xam-xam bu mag la. Ñu ne noonu la, mu ne Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam la, daal di ci teg ne ak Cheikh Anta Diop. Ñëpp man foofu dama toog, ma toog di déglu nag, di observé. Lam ca teg mooy ñoom téere yooyu ñu bind, ay nit lañ comme ñëpp, dañ koo war a gëstu, saytu ko, ndax du ñàkk ay njuumte yu ci war a am, ñu corriger ko, war ko critiquer. Loolu wax ju bees la, bokkut wax yu jiitu. Man nag dama gis Loolu Week-end bi weesu la.
Loolu week-end bi passé la ko wax.
Loolu week-end bokkut ak nag yi nga xam ne dafa sulliku gannaaw bi. Xam nga nit ki da nga dem ba yàgg nga nekk ci benn yoon, ba yàgg nga dëpp, nit ñi mën a muñ, man laa jéggal, ndax ñun ñëpp dañuy juum.
Ndax moom bi mu koy yëkkati kàddu yooyu ci mbindum sëñ bi ak Alaaji Malick ak Baye Niass, Boobu coow laa ngi ne kur. Ñu foogoon ni seddal day am. Mu yokk ci xar mi karaw.
Waaw, loolu la def, ndax tey bu fekkee ne yow ni def nga leetar bi, ñun ñi di bàyyi nit ñi di xalaat di ci xalaat, mu doon lu metti, nga wàññi ko ñëwaat góom ba nga xullit ci waat ko encore jàkkaarloog nit ñi, te fekk ne yow góom yu baree bari xullit ci nga ko ci gannaaw nit ñi, liñ mën a def mooy delluwaat ci gannaaw. Ndax tey boo gisee Maroc porte plainte kaddu yooyu mu yëkkati woon, boo gisee ñun ñi ñu dem def beneen plainte boo xam ne jébbal nañ ko ki nga xam ne mooy procureur Ibrahima Ndoye, lañ ci def mooy lii nga wax, li mu wax nga xam ne ci biir semaine bii la, li nga xam ne wax na ko jëm ko ci grande mosquée bu Touba, ne am na ay sëñ pharmacie yu fa ne, la ñu wax ko nañu wan loolu fan la nekk, ndax il faut mu wane ko. Beneen ba ca des it, li nga xam ne wax na balancement di argent boobu nga xam ne sëriñ si ñoo koy def diggante weeru màggal ak weeru gàmm. Loolu it moom faw mu wax ñu yan sëriñ la, ndax man mii ci laa bokk wala keneen ca la bokk wala keneen ca la bokk. Loolu il faut mu leeral ko. Bu fekkee ne dañoo wax ne réew mi réewu droit la, tey boo yëkkatee ay kàddu wax ko président de la République, bu subaa doo fanaan. Tey am nit ñoo xam ne seeni pas-pas la ak seeni gëm-gëm, nga wàññi ko yow, wàññi ko, tuumaal leen, taqal seen der, yàq
Déet, loi Sénégal, constitution bi ci wax moo aar sëriñ si.
Waaw.
Ci kenn bañ leen a salfaañe ak tarixa yi.
Dëgg la, parce que aar gi mu leen aar mooy bëgg réew yi mi nekk ci jàmm, ndax wax naa la ko léegi, lii taal am réew, ñaar yooyu moo ci gën a garaaw. Kon nag tey bu fekkee ne lu mel noonu am na, mu koy def, continuer nekk biir palais, wàññi ko jegee biir palais, ñëw ñu ne ah kii kat ministre nangam la, mu yëkkatiwaat kàddu yu mel noonu wax ko. Kon ñun lii nga xam ne moom la su sama xarit bi wax, loolu lan teel a bàyyi xel, ñi ngi bàyyi xel lan moo ne ci gannaaw.
Touba ak Tivaouane jot nañ réagir ci loolu. Est-ce que yéen ay xalaat peut-être face à cette menace ngeen def jonction pour faire face loo xamante ni peut-être mi ngi ñëw ci yéen ci confrérie yi, comme ni ñu koy waxee?
Waaw, xam nga loolu ñi ngi koy def, ndax depuis quelque temps nee naa la boo gisee tey jii ñu dem ba def ab groupe di taxawal ay convergence, taxaw noonu mag yi, ñeneen ñe di tere, mooy sëriñ si xam na ne léegi booloo moo leen war a gën a man gën a nekk benn, moo leen mooy li leen war. Ca doonte suñu borom digal na leen ko na waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Mais li ëpp solo, mais ñun menace boobu gis nañ ko ca préparé nañ ko, waajal ko. Mais fii ñu toll, mbir mi dafa mel ne dafa gën a am beneen kii bu gën a màgg, am doole, ndax tey lii am tey ba toog ñu tax toog fii di wax, ca dëgg-dëgg mbir la moo xam ne nii bàyyi woon nañ ko xel démb, tey soog a ñëw, ndax nag amoon nay signal yu baree baree bare bari. Waaye ndax ñun nag li ñu sun maam yi liggéeyal, ñuy dund ci barke boobu, ñu wëññiku nekk ay citoyens sénégalais. Ñun tey boo demee ba Amérique, ña nga naan dans Washington nangam Lincoln, ñu dem ay Victor Hugo, ay yeneen, ñu dem ci réew pays arabe yi, imam nangam, imam imam nangam, ñu gëm ko. Ñun sun maam yi nekk ci réew mi liggéey fi loo xam ne nii tey réew moo dem am na am mag ñooñu ñu ngi leen wormaal, weg leen. Tey ñun ñu bëgg a màbbu loolu, teg ko ci lan war a mën a indiwaat mooy magi yeneen i réew. Kon lan fi war a mën a indi taxawal? Kon jàpp naa ne loolu moom waajal nañ ko, taxaw nañ, fas yéene def face à
Lan mooy rôle peut-être ñoom, en tout cas ñi nekk les politiciens ñi nekk ci Touba Mbacké, Cheikh Thioro en tout cas xam nañ ñi lay de Pastef ci wàllu wala, yow noo gisee déjà moom sa réaction par rapport ak lu xew un peu ci lii nii, yow noo ko gisee?
Xam nga moom sunu rakk la, yëkkati woon na ay kaddu, am na njuumte lu ci amoon, ndax bi mu yëkkatee kaddu nag kale sëñ Seexuna, parce que nu ñu koy waxatee, APR la bëgg a moomal la lu mbir mi du ay parti.
Est-ce que sentir nga ni mu ngi jouer rôle am ci wàllu politique la koy gën a jouer wala ci wàllu taarix?
Non, dama ne mbir moomu ba mu ko waxee sama rakk la, dama ko waaye nag njuum am, njuumte am na. Mbir mi du mbirum APR, du mbirum ay Pastef, du mbirum nangam. Waaye jéggi gisaan naa yeneen réaction yoo xam ne naqarloo noonu li sox kii Omar Diagne wax. Kon jàpp naa ne moom it en tant que parti ba mu féete, yaakaar naa dana wax ak ñam war a waxal. Keneen ki nga xam ne tamit mooy Lambaye Diouf, moom am na ay kii bu ci def, muy Moustapha Diouf, wax na ne donte dafa ànd ak Pastef, du nangu Cheikh Omar Diagne di yëkkati kaddu yi di ko wax.
Waaw, mais sëñ bi, boobaak léegi sëriñ sang koy méttitlu, tarixa yi di ko méttitlu, taalibe yi metti, mais taxul affaire bi bougé. Waajaa nga pale ba léegi, Diomaye ak Sonko bàyyi ko fa. Est-ce que seen xeex bi dina, yaakaar ngeen dina jur daraam?
Ah, gëm naa ne dana jur dara, ndax ñi ngi waroon a def tey jii li nga xam ne mooy marche bi. Ñaareel bi mooy ñun du li nga xam ne moom lañ wékkoo muy combat boobu, duñ ko arrêté mukk li fi, parce que liñ bëgg, waxuñu ay marche Dakar rek, dañoo bëgg mu nekk loo xam ne au niveau national, au international, parce que foo ci dem ci réew yi ci àdduna bi, am na ay kër Sëñ Tuubaa, am na kër Maam El Hadj Malick, am na ay nit ñoo xam ne gëm nañ li nga xam ne ca jàpp naa ne ku war a mën a xeex Parti politique mu gëm loola dara, war nga mën a xeex li nga xam ne sa pas-pasu la boo xam ne nii sa gëm-gëm la. Kon jàpp naa ne tey nin def ñoom ban am loo xam ne nii ñoom gëmee lañu leen ko, ñun li nga xam ne sunu maam yi liggéey na ko ca tooñuñu kenn, dañ ñoo tooñ. Buñ ko toppee, jàpp naa ne parce que man li ma gis fi mu doon nii, 30 wala 50% yoo xam ne ay Pastef lañ yoo xam ne nii ñun xam la ci internet bi ak feneen ak feneen yoo xam ne au niveau du état bi ci leen bokk. Lii Omar Diagne def neexu leen. Kon jàpp nañ ne tekkeeral jooju moom doon na loo xam ne
Est-ce que bu jéggaloo di ngeen ko baal?
Xam nga jéggalu moom, tooñ lu mu rëy rëy, jéggal am na ci solo. Waaye kii ma gis muy Omar Diagne, kooku pare gut pour loolu. Ndax li tax pare gut pour loolu, am na fu mu toog sukkandiku ci lu mel noonu. Ndax tey li ma wax léegi nii, bu fekkoon ne bi nga xamee ne problème bi am na, lettre bi am, mu doon coow, kon du demaat di defaat beneen déclaration encore. Kon kooku pareegut ci yu mel noonu.
Léegi manifestation bi tey gannaaw jullit juma la ci Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru.
Waaw, tey la gannaaw bi ñu julee ajuma ba noppi, déposé nañ kii bi 72 heures lañ doon wax. Ñun xam na ni ñu ngi ci 74 heures, ay galgal yu bari mi ngi ci am, mais teewul ñun.
Da ngeen ragal kilifa yi lankal leen manifestation?
Mais lank kay la def ba tëdd, loolu kay xam nañ.
Dañ leen koo lankal.
Dañ ñu koo lankal ba tëgg naan matul 72 te ñun.
Ah bon, ah.
Ñi ngi ko déposé.
Donc manifestation non autorisée.
Ma ne ni ngi koy déposé à 15 heures, 14 heures, 15 heures, def manifestation bi 16 heures. Boo ko le 3 ba le 6, boo ko xoolee 74 heures la.
Léegi ku ko lànk? Préfet.
Mais préfet moo ko lànk.
Léegi nag nu ngeen ni fas yéene
Mais lu ñuy def, ñun gëm nañ ne danañ dem julli ji. Bu ñu julli jee, mu dajeeg mbooloo mi, wax leen li nga xam ne mooy li ci am, ñu gisee ko noonu. Buñ mbooloo mi àndeek seen gëm-gëm it ak seen pas-pas, dem ñu jiitu ànd ko ak ñoom, parce que nag ñun danoo gëm, gëmuñu ko.
Sëñ bi, mbaa duñ leen dóor ay lacrymogène?
Waaw, bu boobaa c'est la première fois ci histoire manifestation religieuse ñu dóor leen ay lak bi. Loolu moom bañuñu ko, sagam ñoom ñoo ko doon def, ñu leen koy def asama ak ñun. Waaye li wér ci wóor mooy am na loo xam ne am na solo. Ñun jéguñu ngir saaga, jéguñu ngir xeex, tooñuñu kenn. Danoo tooñ suñu maam, tooñ Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu war a toog jàkkaarloo ak ñi ko tooñ, wax ak ñoom. Ca tey bu fekkoon ne lan bëggoon defal nañu ko, tey duñ egg fu mel nii.
Jërëjëf.
Kon jàpp naa ne loolu mooy li ci am solo.
Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, njiital Convergence taxawu ndonoy mag ñi, jërëjëf.